أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيخي أحضري لنا بهذا المعذر ولتأتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel adduna bi yëpp ni ma ko doon waxee, di ndokkeel mboolem taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi radiyallahu anhu, di nuyu groupe Ansarul Fayda bu baax a baax a baax a baax, di wax ne Cheikh Lamine Touré mi nga xam ne moo jël suñu ay vidéo wala ay mbir monté ko, moom lañ bëgg a def ay leeral tuuti rek, ndax wala bi dañuy wax ne maanaam du man du ragal waaye dindi tuuma la. Xëy na def na ay montage am nu ko neexee, ñun nag duñ def ay montage ci moom, waaye dañuy wane kan mooy Mouhamed Lamine Touré, te moom taxut ñoo jóg. Maanaam mbir mi sax dama noon du ma ko ci tontu, waaye il faut ma leeral dara rek moom mooy kan ba pare. Su boobaa da ngeen xam ne kii daanaka jarul sax ma koy tontu. Man nag du ma ko xas, wax dëgg Yàlla, waaye Cheikh Lamine Touré mi ab siya la, ab siya la boo xam ne moom ci jëmmi boppam bu yemoon ci nekk siya rek amul problème, waaye dafa am lum askane mboolem sëriñ si yëpp. Maanaam mën naa wax ne askane na ko même Baye Niass mi muy wax, askane na ko Seydi Hadji Malick, askane na ko maanaam masaahibul arbaa yëpp, askane na ko mboolem sëriñ si, wane ne ñoom ñëpp ay naasibi lañ, parce que képp koo xam ne doo siya rek naasibi nga. Te naasib mooy kan? Mooy koo xam ne maanaam dafa bañ Seydina Ali ibn Abi Talib. Masalan boo demee ci benn téere bu ñu tuddee at tanqiix fi sar'i huruqul wusqa ci juz'u 3 ci safa 69, da nga fekk borom téere ba di wax ne maanaam wa yaati anna naasibi maakum bi kufrihi wa najasatihi. Maanaam ki nga xam ne naasibi la, kooku atteem mooy yéeféer la ba pare sobe la. Te moom Cheikh Lamine Touré moo wax ne moom siya la, moom moo ko waxal boppam, loolu du lu ma ko sosal. Ba pare moo wax ne képp koo xam ne duhoo ab siya rek naasibiye nga, te képp koo xam ne naasibiye nga, sa atte mooy lan? Mooy yow yéeféer nga ba pare te yow sobe nga. Loolu moom moo ko wax. Léegi nag naasib bi mooy kan? Mooy koo xam dañoo wax ne dafa contre Seydina Ali, maanaam contre ahlul bayti, contre leen ñoom ñëpp, maanaam di leen samp xadaawa ci seen diggante, kooku lañ tudde an naasib bi. Léegi nag déglu leen ko, ngeen déglu li mu wax.
Waaw, wallahi man de at-tashayyu moom aftaxiru bi dalik, dama koy puukare woo wallahi. Ba ma ko xamul nag, ba ma ko xamulee daan naa ko moytu trop, waaye ba ma demee ba découvrir lan mooy tashayyu, seen biir yi jàng xool ndekete waa sunna mooy waa habee dañ leen di fenal rek. Man maa ngi njëkk a defee tashayyu ci benn émission bi ma doon seetaan, ci benn débat.
Waaw, dégg ngeen ko. Nee na moom maanaam tasayux def ciy puugare, aftaxiru biha mooy dama ciy puugare woo, maanaam moom dafay puugare wu loo ci lim nekk siya, waaye même bu dee siya, ban siya la nekk moom dana ko leeral. Léegi nag leeral na ne moom siya la, loolu moom leeral na ko ba ñëpp dégg ko. Léegi nag nañ continuer ñu déglu ko moom Mouhamed Lamine Touré.
Ñu doon def ci xilaafa Abubakar ak Omar ak Ali. Ginnaaw ga daal laa gëstu ci émission bi, laa dégg waa ji wax loo xam ne lii dafa dugg tàbbi direct sama xol wallahi. Ginnaaw ga laa soobu ci téere yi nag di gëstu ñen ñooy chia ak lan mooy chia. Ma jàpp ci daal ba Yàlla dimbali ma ba xam ne daal dafa yow moom mooy dëgg. Ay suñu madhab yi, ay madhab Malik, ay madhab Abu Hanifa, ay ñi wax ay sunna ñi yëpp.
Waaw, dégg ngeen ko. Léegi nee na moom maanaam gannaaw bu mu seetaane émission boobu, émission bi frappé ko, dugg ci xolam, mu ne mu dem gëstu téere siya yi, dem ba mu yàgg xam ne nekk siya daal mooy dëgg. Mu ne nag booba la nekk siya, gis na ne suñ téere yi muy mazhab imaamu Maalik ak Saafi yi yëpp daanaka duñ dara, ndax moom li nga xam ne moom la ne mooy moom siya la. Déglu leen ko.
Moom parce que fi ëpp xam-xam ci xeet bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serif Ali Mohamed Ali Haydara man xam naa ko, dajee naa ak moom daaka benn yoon, daaka Madina Gounass, baayam ak sëriñ bi sanc daaka ay wëllër la ñu, ñoom ñaar ñoo ko ay nit baatin lañ, ñooñu dañoo am secret Yàlla bu garaaw la yor. Ñoom am nañ secret Yàlla yoo xam ne la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jërëjëf, am na yoo xam ne amoo WhatsApp moom boo ko toppee rek am na yoo xam ne, waaye tasayyu moom wallahi wallahi loolu mooy dëgg. Tasayyu moom képp koo xam ne doo ci yi xamal ne naa fi nga loolu rek moo mën a nekk.
Nit moom.
Waaw, dégg ngeen ko. Léegi nee na tasayux daal mooy dëgg, maanaam nekk siya mooy dëgg. Képp koo xam ne nekkoo siya rek naasi bi nga, yéen a ko dégg ci làmmiñam. Te wax naa leen naasi bi mooy kan? Mooy ki bañ alul bayti, mooy ki bañ Ali ibn Abi Talib, mooy ki ñu àtte ne moom ci boppam éeféer la, te yemu ci nekk éeféer waaye najasa la, mooy sobe la. Dégluwaat leen ko bu baax.
Boo sa moom boo ko toppee rek am na yoo xam ne, waaye tasayu moom, wallahi wallahi, loolu mooy dëgg. Tasayu moom, képp koo xam ne doo ci yi, ah, xamal ne naa si nga loolu rek moo mën a nekk. Nit moom nit ñaari mbir mënul daje ci xol: nga bëgg yonent bi ak waa këram, nga bëgg tamit noonu yonent bi, loolu mënul nekk.
Waaw, dégg ngeen ko. Nee na ñaar mënuñoo dajee ci xol, mooy nga bëgg yenentu bi ba pare bëgg waa kër yenentu bi ba pare bëgg noonu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag Cheikh Lamine Touré ne dem seeti téere Cheikh Ibrahima Niass, ndax Baye dafa bañoon Seydina Aboubacar wala déedéet? Ndax Baye dafa bañoon Seydina Omar wala déedéet? Ndax Seydina Cheikh dafa bañoon Seydina Aboubacar wala déedéet? Ndax dafa bañoon Seydina Omar wala déedéet? Te moom jàpp na ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ak seen ahwaan yëpp ñoom ñooy nooni yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy noonu ahlul bayt. Kon ku leen bañ rek maanaam yow naasi bi nga. Waaw, léegi ku mel nii, damay laajte rek mbooloo mi yëpp, ku mel nii tey bu taxawee ne taalibe Sang Njaay la, dañ ko naan au góor, man nga koo ne, man ngaa ne taalibe Sang Njaay, parce que sa sëriñ barki démb dafa taxaw ne murid yi rek la, lépp murid la, taxaw yemut ci loola, mu taxaw nekk am njàmbe daaru. Njàmbe daaru googu mu nekkoon, xam-xam ba mu doon véhiculé ca niti njàmbe daaru ya, moom la transféré ñëw indi ko ci faydu Cheikh Ibrahima, di ko wax nit ñu baari di ci am ay lënt-lënt, jàpp ne loola faydu la, fekk loolu du xam-xamu faydu, jotewut ak dara li Baye Niass indi. Te loolu man moo ma tax a jóg, waaye du yow. Léegi nag masalan gis ngeen loolu nu mu leeree. Léegi may leen ma tuuti rek ma wanaat leen ne même moom ci boppam Seydina Aboubacar dafa jàpp ne mu nga safara, moom loolu la jàpp moom, parce que wax na ne wax na wax joo xam ne loolu lay firi. Léegi tey yéen a koy déglu seen bopp, man du ma ci dagg dara, damay teg audio bi ngeen déglu ko. Waaw, léegi su ko defee maanaam nañ ko déglu beneen yoon sax, damaa fàtte, ndax balaa maa yegg ci sahaaba yi, maanaam dafa jàpp ne ñoom Ahmad ibnu Hanbal, ñoom Abu Hanifata, ñoom Malik ibnu Anas, ñoom ñoo ñépp maanaam ñoom mànduwuñ, maanaam amuñ màndu ci xam-xam, parce que ñoom dañuy nëbbu dëgg, maanaam dañuy gis dëgg tamit di ko nëbbu. Léegi nag déglu leen ko mu waxal ko boppam.
Seydina wax na ci Seydina wala def na geste boo xam ne def sa bi bu ñaaw la, mooy ñu ne wa faal wa faal, wala ñu def ko ibham, wala ñu dagg ko ñu bañ koo tudd. Mais est-ce que loolu maandu te la ci nga ni mbir mi jógee ci waa ji, yow nga war koo nettali comme ni nga ko déggee ci waa ji, yow nga dem nga xalaf ci nëbb dëgg bi bañ koo wax loolu nag? Léegi dama am ay gan ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa fi laa yemale sama waxtaan, maa ngi dem. Li ma bëgg a jeexale rek mooy ma ne suñu borom xam yi nga xam ne ñoom ñoo ñu toxalal mbir mi, ba ñu xoolee ñu xam ne mbir mi dafa wér, xam nga lan lañ def? Dañoo nëbb dëgg bi, mooy li ci mel ni saar bil.
Waaw, dégg nga ko. Nee na suñu borom xam-xam yi nga xam ne ñooñu feeñalal mbir mi, biñ demee ba ca mujj ga, xam nga nuñ def? Mooy dañoo nëbb dëgg gi, maanaam au lieu que ñu wax dëgg dañ koo nëbb. Waaw, léegi man su fekkee ne moom dafa maa sosal wax ne man damay jarxu sëriñ, damay jaxase Sëriñ Touba ak Momar Anta comme ni mu ko waxee, ba loolu moom na ma indil fenn foo xam ne man wax naa wax ju ñaaw ju jëm ci Serigne Touba, wala waxuma sax Serigne Touba kese de, benn kilifa ak diine goo xam ne Cheikh Habib wax na ci wax ju ñaaw rek nañ ko indi, loola du ko am ala kulli xaalin. Beneen bi ci tegee mooy Mouhamed Lamine Sall mi mu dem jëli ñëw ci wax joo xam ne dañ ko séqoon maak moom. Te balaa may yegg sax ci waxi Mouhamed Lamine Sall jooju, xam nga Mouhamed Lamine Sall wala boog sax Mouhamed Lamine Sall dafa am benn wax buñ séqoon maak moom ci wàllu daara yi. Gis nga sama diggante ak Busayri benn rakku Lamine Cheikh Lamine Sall la. Léegi problème bi nga xam ne amoon nañ ko, ñu ngi ko séq toujours rek ci mbiri daara yi. Bi ma amee ñu def débat maak moom, débat baa ngi ci internet bi, yaakaar naa maam nu mu tuddati, suñu mbokk mii nga xam ne tey wa maam daam mu ngi yor mbir mi, mën naa dugal lien bi ngeen dem seeti débat ba. Dafa mujj daw parce que lépp lu ñu waxoon maak moom, moom daf caa mujj génn. Dafa waxoon moom ne bu kenn indi hadis bu wérut, moom hadis ba mu indi wérut. Dafa waxoon ne ci mbiri jéng rek la ñuy wax ak nanga, moom dafa mujj génn ci nekk ci leneen. Ba pare dafa mujj daw débat ba. Ba mu ca jógee nag ci la commencé di dugal ay mbir naan Cheikh Habib mënta jàng Fatiha. Cheikh Lamine Sall ñu waroon a def débat maak moom ci RDV, mu daw débat ba. Bi mu dawee débat ba, mu ne waaw, lan la ko dawee? Mooy Cheikh Habib mënta jàng Fatiha. Léegi nag di ma jàngaloo Fatiha, nee na ba pare nag léegi ne kii kat du ma débat ak moom parce que mënta jàng Fatiha. Waaye mbokk yi, wax dëgg yàlla, Cheikh Habib Ndiaye fu mu ne nekkut nit koo xam ne dafa nëbbatu wala dafa làqatu. Cheikh Habib Ndiaye mënta jàng Fatiha, loolu xam nga ne ku koy wax da ngay wax la la neex.
Loolu du sax lu ñuy commentaire. Nit nag mën ngaa jël mbir def ca la la neex, sos ca la la neex, wax ca la la neex, waaye Cheikh Habib munta xamul nangam wala nangam, loolu déedéet. Ñaareel bi tegee ci lu ci bari ay sos la yoo xam ne même moom ci jëmmi boppam nangu na sos yooya yoo xam ne dañu koy sosal, te déglu leen ko moom Lamine Touré mii.
Yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik. Kon lu ñaaw lu ne yow moom sa bopp yaa ngi koy dégg ñu la koy wax. Yow am na ñu jàpp wahaabi yi, ñu jàpp ne yow da ngaa réer, sa sëriñ Baay Ñas dafa réer, sëriñam Cheikh Tidiane dafa réer. Yow xam nga ci dara, tontu nga leen ko sonn. Am ñu jàpp sa mbokk Tijaan yi jàpp ne da ngaa réer, xataa taaliba Baay yi sa mbokk yi xam ne ku jàpp ñu jàpp ne da ngaa réer ab jaahil nga. Wax ju ñaaw ju ne ñu wax la ko. Yow xam nga ne loolu ñuy wax ñoom ñoo koy wax rek min indi anfusihim xasadan min indi anfusihim, waaye loolu amul ci yow.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Lamine. Kon dégg ngeen seede boobu mu seede. Waaw, léegi lan mooy problème bi? Tax nee na ma yow lu ne yaa ngi koy dégg, parce que xam na ma bu baax, ñoo bokk groupe bi. Mu ne ma wax ju ñaaw ju ne yaa ngi koy dégg, lu ne ñu ngi la koy sosal di la ko wax. Mu ne te loola dañ koy wax rek xasadan min indi anfusihim, xañaan gu ne ci ñoom. Waaw, kon moom est-ce que kañaan googu noonu du moo ko dal léegi? Est-ce que du kañaan googu moo ko dal léegi, wala boog li ma leeral ci mbiri Sang Njaay moo ko naqari? Bu dee nag benn baatab alquran bu ma yàqoon sax benn baatab alquran, masalan tey comme niñ ko waxee, ñu ne man damaa jàng siraatal mustaqima, yàq baatu siraata bi. Waa d'accord, même bu ma yàqoon baat boobu, léegi ana Sang Njaay? Man ootuma xalifa bi Yàlla, waaye ana moom sëriñam mi oote xalifa bi Yàlla, dégg nga, di jàng alquran barki démb rek, te yéen ñëpp yéen a ngi woon ci groupe bi. Suaybin la wax, Suaybin, yaakaar naa baat yi lim ci yàq bëri na. Waaye man sama jëm bopp bi ma ñëwee sax dama ne loolu njuumte la rek, parce que alquran kenn moomu ko, parce que man li may wax dama koo teg ci mandute, aw ma yàqal kenn wala leneen. Gis nga lii, am naa ci lu mat 20 audio yoo xam ne bu ne mun naa ko corriger, waaye nag moom taxul maa jóg. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, taxul maa jóg. Te gis nga lii, bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg ma arrêté, man te nekk mukk. Gis nga ñoom ni ñu amee fit bu toll ni ñoom faydu bii liñ ci nekk, bu waaye Medina Baye yëpp dajee woon ne leen li ngeen nekk duhut dëgg, ñoom danañ continuer di ci nekk. Ñoom loola ñu xam nañ xam ne Cheikh Habib Ndiaye mii bu mbokkam yëpp dajee woon ak àdduna bi yëpp dajee ne ko Cheikh Habib bàyyi lii ngay wax du ko ba mukk, ndax man billahi la ilaha illa huwa, Baye Niass laa jaay sama ruuxo gi, Baye Niass laa jaay sama bakkan bi, Baye Niass laa jaay sama dund gi. Te itam lépp luy dëgg ci faydu Baye bi ma xam ko danaa ko wax, te du ma ci am benn parparloo. Ñoom ñoo la gën a xam ne ci ay tappale rek lañ nekk, ñoo la gën a xam ne parce que xoolal ci waxam ji mu ne waaw xëy na maam Tuubaay faatu kulli si aqin aquhu bi mu koy wax dafa bëggoon wax ne dégg nga Yàlla mooy joxe. Mais wax dëgg Yàlla xam nga ne lii ak parparloo goo xam ne tegul ko fenn. Mais man daal en tout cas fii laay yemale wax ji. Am na yeneen yu ma mën a dinaa leen dugalal audio am yëpp ngeen déglul ko seen bopp, ngir du ma mun a topp yëpp parce que audio yi dafay gudd te moom jaralut ma loolu. Waaye moom ci jëmmi boppam sax lii problème bi gën a doy waar mooy moom dafay am problème di ma oo, di ma laaj, di ma poser question, di ma jël ci suuf ma di ko dimbale. Su amee yenn débat yi wala yenn daf may oo ma koy dimbale. Waa léegi ku xamul dara mokkalul Fatiha noo koy xooyee di ko laaj? Beneen bi wax na ne man affaire taarix dama jaxase Serigne Touba fi nangam. Waaw, bu dee xaw ma taarix, lu tax bi mu demee bañ laaj ko benn masala ci wàllu Seydi Hadji Malick ak baayam ak nangam mu am ci problème, man la oo di ma ko laaj? Te audio baa ngi noonu, déglu leen ko, déglu leen audio bi.
Wa rahmatullah. Cheikh bi, na ngeen def, na ngeen jàmm, na ngeen def coono, naka taalibe ak ñëpp, naka bébé bi mbaa bëriwul jooy guddi de. Man dama am ñaari mbir lu ma bëggoon leerlu, bu fekkee ne am nga ci xam moom mooy kan moo njëkk a dugal tariqa fii ci Sénégal ak ban tariqa la. Tamit ndax Seydil Hadj Malick baayam ab jàpp na tariqa tijaan wala déet? Maa doon laaj tamit bu fekkee am nga téere buy wax ci yu mel noonu taarix boobu, bon na nga jàppale ma ci fekkee mun na nekk. Jërëjëf.
Waaw, léegi bu fekkee ne Cheikh Habib comme ni mu ko waxee noonu la. Waaw, léegi te it am na yeneen xam sama WhatsApp bi demoon rek audio yu bari demaale ci loolu mooy problème bi ci téléphone bi ma changé. Waaye ko noonu dinaa leen dugalal question yu bari yoo xam ne daf ko yónnee moom di ma ko laaj, maanaam day yónnee question yi di ma ko laaj pour ma ko ciy dimbale. Moo tax lii du problème. Problème bi ko naqadi lenn rek la, mooy lii ma wax tudd maanaam ci woote bi may leeral jëmale ci seen mbir. Man nag maa ngi ñaan képp koo xam ne soppe Cheikh Habib Ndiaye nga, képp koo xam ne maanaam da nga maanaam taalibeem nga, képp koo xam ne xaritam nga, nga dimbale ma ngir Yàlla rek nga muñ te xam ne lii ñuy wax amul problème. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa wax ne Bépp luy loraange wala def nañ ma ko, dem nañ sax ba ne ma kàccoor laa, dem nañ ba wax ne damay yàq tariqa tijaan, dama ciy dugal lu ci bokkut. Mu ne dem nañ ba wax ma loo xam ne sax maanaam xalimba mënut koo bind, sama làmmiñ mënu koo tudd. Mu ne waaye lépp rek ma delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala. Gis nga lii ñu may wax amul benn problème, man alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga bu ma doon ab jaahil ko doon suma audio yaa ngi tasaaroo ci àdduna bi, ñoom la ñuy juum, su ma ko doon juum musiba xew. Parce que man ku ma ci waxaat bu ma amee benn njuumte bu ma juum rek dañuy jël profité ci njuum boobu. Te wax dëgg yàlla nag man jàpp naa ne doomu aadama mat, waaye man woote wu ma xalifa bi yàlla. Xalifa bi yàlla ñoom dañoo jàpp ne mooy maxsuum, maxsuum mooy ku dul juum. Dégg ngeen ci waxi Tuubaay mu ne maanaam hadis bi Yonent bi jàngale woon ne amul kenn kuy taxaw ci sama xabru neyuma lu dul daala delloo neyoo. Mu ne hadis booba gaa yëpp dañ cee gag parce que duñu ay maxsuum. Waaye nag ki nga xam ne mooy Sang Njaay moom mooy maxsuum bi. Léegi moom lan moo tax muy jàng di juum? Lan moo tax ñu koy laaj masala muy juum te moom mooy maxsuum bi? Cheikh Habib bu juumee amul problème. Cheikh Habib demal xoolal Lamine, demal wëri Cheikh Habib lu mu juum yëpp indi ko, amul problème. Parce que Cheikh Habib xam nga lu mu oote moom, doon taalibe Baye Niass, doon jaam Baye Niass di ko liggéeyal, xoote wut xalifa bi yàlla, moom du xalifa bi yàlla. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a woote xalifa bi yàlla te yéen ay maxsuum ngeen, wax dëgg yàlla nag war leen a juum juum yi ñaaw yooyu. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci tegee mooy dégg naa ngay wax hadis bi, am na benn wax boo wax, xam naa sax bëggoon naa, waaye damay dugal audio yi rek ñu déglu ko. Ci tuuma goo doon tuumaal ne da ngay dajj hadisu Baye Niass nangam, te yow yaa wax ci làmmiñ ne hadis bu wérut moom ku ko mën a bind ak téere bu mu ko mënta bindee hadis ba wérut. Léegi nag hadis bu wérut boobu surutu hadis yi moom la ñuy xamee ne wérut ak téere bu ko bind ak fu mu ko mënta bind. Maa ngi koy teg léegi nga dégg ko, sa mbokk yëpp dégg ko, xam ne ab soskat nga. Waaye li ngay sos yu yëpp nag ak li nga may tuumaal ak ni ngay meree, ni ngay xuloog man, déedéet, man du ma xuloog yow, man du maag yow, maag sa sëriñ la. Te balaa nga war a xam ne maag sa sëriñ la, sa sëriñ takkoon fitam wi ba mën a jàkkaarloog man, su boobaa ngay xam ne maag sa sëriñ la. Waaye loolu xam naa ne du am mukk wala du gaaw. Waaw, man daal jéggal naa la ci xas yi ma xas yëpp. Waaye nag di ma jéem a wax da ngay contre Baye Niass wala da ngay nangam ak nangam wala da ngay nii, loolu lépp amul problème. Man su may contre Baye Niass nit ñi xam nañ ko, su ma bëggee Baye Niass nit ñi xam nañ ko. Dégg nga, moo tax daal dëgg dëgg Cheikh Lamine, sa xalifa bi yàlla bii daal man moo ma tax a jóg, waaye du yow ak ñi mel ni moom di oote ne mbiram Baye Niass mi ñoo ko yor, ñoo koy doxal te xamuñ alif ba jiim deel, ñooñu ma tax a jóg. Di jaxase pay bi yàlla bi na leen neexee, looloo ma tax a jóg. Waaye du seen wax yii moo ma tax a jóg man, yàlla xam na ko. Yow moom taxoo maa jóg, xam nga loolu sax, yow du ma ak yow. Yow li ma mën ci yow mooy nga soxla hadis boo xamut mënoo koo lay, nga oo ma laaj ma, ma dimbale la. Waaw.
Loolu kay kenn du ko tegtaloo. Amma téere bu ko nit ki bindee dugal ci ay xadis yu wér ak ay xadis yu wérul, loolu lenn rek la ko nit ñi di xamee, mooy surutu sixatil xadis dafa am. Li àdduna bi yëpp, li jullit ñëpp dëppoo ne loolu mooy charte wérub xadis. Bu fekkee ne nekk na ci xadis, xadis bi téere bu mu mun a nekk, téere bi xadis bu wér la. Bu fekkee ne nekk dajewul ci xadis, xadis bi téere bu mu mun a nekk wérul. Loolu ku ko jàng xam ko, loolu kiiwul garaawul.
Waaw, jërëjëf Cheikh Lamine Sall. Kon Cheikh Lamine Sall sax laa lay wax, Lamine Touré. Gis nga loolu yaa ko waxal sa bopp. Yow yaa ne xadis boo xam ne wérut, xadis bi wérut. Ulama bi dañoo jàngale surutu sixatil xadis, li nga xam ne mooy dajee ci xadis, xadis bi wér. Léegi nag nga ne téere boo mënta fekk xadis bu wérut wérut. Léegi nag yow téere bi nga indi, kon léegi lu tax yow bu ñu indee xadis bu wérut, buñ ñëwee xadis bi wérut, yow sa làqatuwaay fenn rek lay doon, mooy xadis bi kat Baye Niass indi na ko nangam ak nangam. Non, loolu war doon sa làqatuwaay, parce que yow yaa wax ne te xadis bu wérut foo ko mënta fekk rek wérut, foo mënta fekk xadis bu wérut wérut, parce que surutu yi nga xam ne ñooy dajee xadis bu wér, fu mu wéetee rek xadis bu wérut. Xam nga yii dafay mbir yoo xam ne su ko nit di wax dañuy jàpp ne jaxase nga gën a jublu. Waaye nag dama lay wax rek ne bëtëb rëbb jéggi na yàlta, bëtëb rëbb jéggi na yàlta. Rëbb ba muy sol si mbongam di gàddu fetalam di dem ci àll bi, du rey janax wala muy rey ab pitax, am na leneen lu ko yitte lu loolu. Yow lenn rek laa mën a séq ak yow, wax naa la ko, mooy li ma daan séq ak yow. Waxtu boo amee jaaxle ci hadis boo xam ne xamoo ci dara, nga ooma Cheikh Habib, ma ne la nga ne ma hadisu nangam ak nangam, ma leeralal la ko, nga dem ne ci réseaux sociaux yi di wax rek. Bu ko defee ñu foog ne Lamine dafa xam dara ci hadis, fekk xamoo dara. Waxtu boo xamee ne am nga benn masala bu la jaaxal ci tariqa bi, wala mu jaaxal la ci wàllu taarix wala histoire, nga ooma laaj ma, ma waxal la ko, nga dem di tontu mel ni yaa ci xam dara te xamoo ci dara. Loolu nag comme man am naa maanaam kii bu toll ni nëbbal la loolu lépp, wax dëgg yàlla bi nga demee ba may tontu nag waroo dem sax jëli ci Lamine Sall, parce que Lamine Sall yow mu ngi kon Baye Niass la njëkk a contre. Te itam yow xam nga ne Lamine Sall maanaam ay tanaqud kese lay def.
Tanaqudam mooy lan? Mooy gis nga ko masalan tey mu jam Ismaïla ibnu Abi Uwaysin, mu ne Ismaïla ibnu Abi Uwaysin ak baayam maanaam wéruñ. Ibnu Ma'in wax na ne daifaani, wax na yasriqaani al hadis, wax na nangam ak nangam, indi ci ay tegtal yëpp. Ba pare ci beneen audio mu ne Ismaïla ibnu Abi Uwaysin du daif, mosuma koo jam. Kon kooku Lamine Sall moomu, bu fekkee ne ci nga bëgg a dem sukkandiku ji ngir ñëw pour jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que koo xam ne noonu Baye dafay daane Baye Niass, wala muy xas Baye Niass, wala mu ne li Baye Niass wax du dëgg, kooku su waxee Cheikh Habib, kooku bu waxee ne Cheikh Habib li nga wax du dëgg, wala Cheikh Habib munoo def nangam, loolu amul problème, Cheikh Habib mun na koo muñ. Waaye na nga xam ne lii nga topp ay caaxaan la, dara du wut ci dëgg. Te itam sa kilifa gii nga topp mu oote ne xalifa bi Yàlla la, du xalifa bi Yàlla, du sax maanaam du wala boog xalifa bi Yàlla gi mu dox moom la ñëpp dox, mooy xalifa bi Yàlla gi aadama dox rek, moom la ñëpp dox. Te nga xam ne it maanaam dallu Baay Ñas, dallu Baay Ñas radiyallahu anhu, suñ ko tegoon fële di ko laaj muy tontu, moo man fuuf yow sa sëriñ ak ñi ko wër ñëpp. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax liñ ko laajaale jotu koo mën a tontu. Te itam dëgg la, man su fekkee ne da ngaa wax ne damaa yàq benn baat, jërëjëf, loolu maa ngi ciy sant Yàlla, waaye man du ma xalifaab Yàlla de. Waaye yow sa xalifaab Yàlla bi yow moom maxsuum la, te moom waxtu bu mu waxee yàq, waxtu buñ ko laajee masala du ko tontu. Léegi mën naa la andil 20 masala léegi soo ko bëggee, insha allahu rabbi ma def ko benn silsila, 20 waxtaan yoo xam ne benn bu mu ci wax bayitu baay bu mu wax yàq na ko, aaya bu mu wax yàq na ko, firi bi mu wax baaxut, ak tanaaqudam tey mu wax lii suba mu wax lële. Waaye loolu taxumaa jóg, parce que ji man duut sang njaay moo ma yitteel, faydu Baay Ñas bi moo ma yitteel. Faydu Baay Ñas boobu yitteel ma nag, képp ku ci duut sa baaraam ma duut la sama baaraam, képp ku ko lëndëmal ma leeral ci la ma ci mën a leeral. Te insha allahu rabbi wal aqibatu lil muttaqin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Parce que Seydina Umar, Seydina Aboubacar ci boppam, Abdurahman ibn Awf dugg na ci moom ba mu nekkee ci ala firashil mawt, ci néegu ci lal bi mu génnee àdduna, mu ne moom rëccu na ñetti mbir. Waaw, nee na ñetti mbir metti na ko ci mina dunya, ci biir àdduna bi. Mu ne wala rëccuwul lu may ñetti mbir ci àdduna. Mu ne aka neexoon mu bañ a def mbir yooyu. Ibn Awf radiyallahu anhu, qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu, mooy Seydina Abu Bakr bu mu tëddee ci lalu génnukaay àdduna, mu ne inni la asa ala shay'in min addunya illa ala thalathin fa'altuhunna wadidtu anni taraktuhunna, wa thalathun taraktuhunna wadidtu anni fa'altuhunna, wa thalathun wadidtu anni sa'altu anhunna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa amma salatu allati wadidtu anni taraktuhunna fa wadidtu anni lam akshif bayta Fatima an shay'in. Moom ci boppam rëccu na loolu noonu nga xam ne doxoon na digganteem ak sayyidatna Fatima ba kooku génn àdduna mere ko, parce que moom moo wax mu ne dara méttiwuma ci àdduna lu mooy ñetti mbir, ñetti mbir yoo xam ne ak a neexoon ma bañ ko def. Xam nga kenn du def ndigalul Yàlla wala ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yonent bi defee ba pare yaakaar ci fay nga koy rëcc. Loolu mooy lan? Loolu kenn du ko xalaat. Loolu képp koo xam ne dégg nga ndigal, def nga ndigalul Yàlla comme ni ko Yàlla waxee, wala ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yonent bi waxee, ah doo ko rëccu mukk, parce que xam nga ne li Alquran wax mooy faqad faaza fawzan aziman, wala di nga am fayu wu màgg, yool wu màgg fa Yàlla. Waaye bu ngeen musee gis ab nit ku def ndigalul Yàlla wala ndigalul yonent bi comme ni ko yonent bi defee ba pare mu rëcc ko ne ak a neexoon ma bañ a def ndigalul yonent bi boobu, loolu kenn du ko wax. Moo tax nga gis moom ci boppam moom moo itiraaf, moom Sayyidina radiallahu anhu moom moo itiraaf lii mu def ne ak a neexoon, kon bu rëccu na ko, bu démb doon tey du ko def. Fa wax naa ci benn groupe ne Fatima mazluma, dañ koo tooñ, ñu bari yaakaar leneen, waaye tooñ gi man lii laa ci jublu woon sax, parce que nit dafa war a ñeme dëgg, parce que Yàlla dafa tëkku koo xam ne nii dafay nëbbu dëgg ginnaaw bi nga ko xalee, ginnaaw bi nga ko xamee. Inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum llaa'inun. Rëbbaa nga ak Yàlla nag ak rëbbaa nga ak malaaka yi, loolu moo gën a nekk musiba. Te nit ñi wax la yow nangam nga, nangam nga, nangam nga, déedéet. Daw rëbbaa nga ak Yàlla, merug Yàlla daw ko, ak rëbbaa nga ak malaaka yi moo gën a woyof, ah wala moo gën a, loolu moo gën a diis ci nit ñi wax la. Nit ñi moom dañ lay wax rek, waaw. Moo tax nga gis Cheikhu Ndawaasib mooy Ibnu Taymiya, bi mu ñëwee fii moom li mu def moo gën a garaaw, Bu mu ñëwee ci xadis bi def ne Seydina Abubakarin radiyallahu anhu dafa wuññi woon néegu Sayyidatuna Fatima di xool ndax alalu jullit ñi nekkul foofu pour mu muñ mun a mu maanaam mu mun koo séddale jullit ñi. Te Seydina Omar, Seydina Abubakar moom moo wax ne yonent bi nee na duñ ma donn. Léegi naka la Fatima di jëlee alal di yóbbu néegam? Xanaa kon da ko sàcc, kon dañ koy tuumaal, kon dañuy tuumaal suñu yaay boobu sàcc. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam idunaa wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duñ ko donn, parce que moom moo ne maa nuurasu maa tarakna sadaqatun. Sayyidatuna moom gëm na dañ koy donn. Léegi Ibnu Taymiya dafa gën a yokk ci karmi karaw, mu ne wa gaayatu ma yuqaal innahu kabasa al bayta li yandura hal fihi shay'un min maalillahi alladi yuqsimuhu wala yuqassimuhu wa an yutiyahu li mustahaqihi. Mu ne li ñuy wax mooy dafa ubbi néegu Seydina Sayyidatuna ngir Seydina dafa ubbi néegu Sayyidatuna ngir mu xool ndax alalu Yàlla yi nga xam ne mu nga fa lu ñu war a séddale ci ñu ko yelloo mu séddale ko. Waaye boo xoolee loolu tuumaal nu mu tuddati, tuumaal suñu yaay Fatima la, tuumaal ko ab sàcc la, parce que bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko donn, léegi naka lay Seydina di ñëwee di ubbi suñuy néegu yaay di fa xool, di fa visiter, di fa xool alal boo xam ne Yàllaa ko moom, xanaa suñu yaay da ko sàcc. Loolu yonuwul maanaam. Ala kulli xaal mooy man sama xalaat rek laa ci doon joxe, bugguma guddal. Gis naa Ousmane Alaji.
Waaw, beneen yoon déglu leen audio boobu Cheikh Lamine Touré moo ko wax, maanaam wane ne Seydina Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu dafa xamoon dëgg ba pare di ko nëbb. Mu wane ne Seydina Aboubacar dafa réccu bi mu demee ba tëdd ci lalab deexam, dafa ne réccu naa ñetti mbir. Benn bi mooy réccu naa Fatimatu Zahra, lu taxoon ma dem di bëtti néeg Fatimatu Zahra ak la ma ko doon def. Loolu bokk na ci lam réccu. Mu ne nag jëf dara ba pare di ko réccu kay mooy defoo li nga war a def. Déglu leen ko, moom moo ko waxal boppam. Mu ne su fekkoon ne mooyut ndigalal yenentu bi, moom Aboubacar bu moytoon ndigalal yenentu bi kon du wax ne réccu na. Kon kay su defee dara di ko réccu mooy Seydina Aboubacar dafa mooy ndigalal yenentu bi. Te xool leen ci laaye ji lan la suñu borom wax: wa man yaxsi llaha wa rasulahu wa yataadda hududuhu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin. Koo xam ne da ngaa mooy ndigalal Yàlla, mooy ndigalal te mooy ndigalal yenentu, mooy ndigalal Yàlla, mu jéggi daytalu maanaam frontière Yàlla, Yàlla dana ko dugal safara te falay bel te am dana am mbugal bu koy doyadil. Moom mu ne Seydina Aboubacar bi mu demee ba tëdd ci lalab dee daf doon rëccu li mu doon def. Mu ne nag li tax Seydina Aboubacar doon ko rëccu mooy parce que Seydina Aboubacar bu fekkoon ne ndigalal yenentu la jëfee du ko rëccu. Kon Seydina Aboubacar jëfeewul ndigalal yenentu. Kon moom li may wax moom waxal na boppam ne si ala. Waaw, léegi mbokk yi, lii yàq bu rëy bi lan la? Yow sa sëriñ moom, waaye nag dëgg la, sa sëriñ mooy sihaab nu mu tuddati bi, mooy sihaab faydu bi. Te tamit siha du siha moom xam nga sax baax nañ, waaye rafidiya la, parce que rafidiya rek ñooy wax lii, rafidiya rek ñooy saaga Aboubacar Sadiq, ñooy saaga Seydina Omar. Te moom yóbbu na Seydina Aboubacar safara, wane na ne ñoom ñëpp mànduwuñ. Dégg ngeen ko ci audioom tamit mu ne suñu borom xam-xam yi dañoo nëbbu dëgg. Léegi lan la Yàlla wax ci ku nëbbu dëgg? Képp ku nëbbu dëgg Yàlla dina la laxab yowmal qiyam, dina la yóbbu safara. Léegi nag nga tuumaal ñooñu ñëpp. Tey kooku soo taxawee nga ne Cheikh Habib xamuloo dara, wala Cheikh Habib yow nangam ak nangam, Cheikh Habib dafay sant Yàlla rek, xam ne wax dëgg Yàlla li nga wax te moom waxal na ko boppam. Audio boobu ma teg dégg ngeen ko, nee na ma Cheikh Habib liñ lay wax yépp xam nga ne dara du ci dëgg. Mu ne taalibe Baay ak la koy wax, ñu ne la koy waaye dañ la koy rek hasadan min indi anfusihim. Déglu leen audio yi. Léegi moom mi ma waxoon loolu ne nit ñi dañ ko wax ngir kañaan, moom moo rëtt na di ko wax. Cheikh Lamine, lii nag bu mu la teree waxtu boo amee jaaxle dara ci Baay Ñas loo war a leeral te mënoo koo leeral ow ma, loolu du tee danaa la ko leeralal insha Allahu comme na ma ko daan defee. Lépp lu la jaaxal ci mbiru Baay oo ma ma leeralal la ko, parce que noonu rek ngeen di def. Seen xam-xam bëriwul, da ngeen di laajte, rëy làmmiñ rek moo nekk ci yéen. Yal na Yàlla jéggal leen te defal leen jàmm ak tawfiq, barke Baay Ñas.